Xam nga ay nit bu ndee ànd nekk ci àll plus de 15 ans, kenn xamu leen. Ñuy ànd di def ay émission rajo ci région yi, di def ay spectacle théâtral, di dem ci village yi, mën naa ni wër nañ àdduna. Mooy li may lim rek naan ay tëggandoo gi peex taal yang yang taal bax la yaxe ñay cóoróor badaxun alwacam ne leen kañ ñi karaara bopp coor ñan leen jël seen njang ba muy baal leen fal pootu paal sàkka lew na sagata masar 1 masar 2 ba ngay dugg barale génne fa ni meng ilaa pekkees génne fa daal di dem sar sarale njaañ gu mag génne fa ni meng bulal daal di génnaat foofu ñu ne la foo jëm nga ni ilaa njarmeew génn njarmeew ñu ne xanaa da nga toog nga ni a toog foo toog jëm départ ñu ne xanaa nag doyen yi tey da nga toog ma ni tooguma de kebe ndëtt laa jëm de génn kebe ndëtt ni meng xàmbala daal di génn xàmbala dem pekkees ba nga demaat pekkees daal di jaaraat nag noonu dugg Espagne ñu bëgg maa jox paañ ma départ Espagne dem Italie ñu bëgg maa karaate ma leen bëgg buti ak jat li départ fa dugg Portugal ñu ma kay jaar ci Portugal gi man leen jaaruma fa de génn fa dem dégg nga maam fi nga xam ne mooy Suisse ñuy suy rek tey wis man leen bëgguma tooy de dugg Danemark ñu bëgg maa marqué man leen du ma footballeur foofu yépp jaar nañ fa te lépp aar moo tax. Donc muy ànd bu sincère boo xam ni lépp dëgg ko lal moo tax du ñàkk des fois aussi tamit ay coow am, du ñàkk des fois wax am, waaye wax lu mu bari bari ak coow lu mu bari bari képp ku ci doon dugal beneen waxit yaa cay des parce que ànd day amaat. Loolu suñ borom def na ko, retrouvaille am na, ñi ngi ànd comme nañu àndee woon vraiment te lépp a ngi rafet. Bonne question.